Ko àjjana. Benn jour dama déglu sa témoignage papa, ma xam ne itam góor la gu la bàyyi xel. Mën naa am yii ñu lay waxal nii wala yii nga xamante ne bii sax egg nga fi ci succès, xëj na teel a am boo teel a am sa ñaanu waajur moo la egg si foofu, parce que itam sa papa gis naa mu ñaanal la. En tout cas ma seede, ma teg ci sama bët. Donc est-ce que aussi du loolu moo tax coow li teel a bari?
Waaw, parce que li taasukat yi di wax, ku bëgg bay rek fexe sa baay rëy. Man heure bu ma yeewoo, saa su ma yeewoo rek maa ngi xool ne sama papa reetaanee ak nu mu kontaanee ci man.
Ndeysaan.
Man soxloo ma dara, moom rek laa am ak samay doom.
Ndeysaan.
Lu ma bëgg suba ba ngoon jot ci loolu laay dox, parce que sama papa rek laa am. Mooy sama lépp, mooy sama papa, mooy sama yaay, mooy sama lépp. Et puis mu nekk sama xarit nag, yërëm ma. Donc mën naa ne loolu nañu gën a fonkat waajur yi rek, nañu gën a fonkat waajur yi. Ngoone mu ngi wootee.
Ngoné mi ngi woote, jël ko, donc le temps ñu eggali.
Allo.
Allo, oui, Rimia.
Waaw.
Teg ko foofu.
Sama doom, sama xarit.
Ndeysaan.
Doom du dawul dara nag ci man, taman tam dawuma dara ci yow. Bëgg ko ma bëgg rek, bëgg naa ko ko raw. Xale bu baax, xale bu yéene ñëpp jàmm, xale bu yaru, xale bu gëm boppam. Man Ngoné Ndiaye Géwél, képp ku ma xam xam na ne du ma waxantu. Waaye yow man sama doom nga, mais sama moroom nga, ndax li nga ma xamal kenn xamal ma ko, yow laay waxal.
Ndeysaan.
Barke Cheikh Ahmad Fadel.
Ndeysaan.
Nga bëgg ma, ma bëgg la. Ndax bëgg yow kese sax day metti, waaye nga bëgg ñu bëgg la dafa neex. Moom laa taas woon ne eme neexul, emente moo neex. Du ci diggante góor ak jigéen rek, diggante fépp la. Képp koo bëgg rek war ngaa liir ci kanamam mu am ci yow cofeel. Ayoo ñang saal falim ci biir, bëggoo ma bëgg rek, bëgg naa la bu ko raw. Tardeloo sama dara. Su ma joué yaa ci gën. Su ma joué sax mu xaw a am erreur wala nit ñi yéex a ñëw ngay lox, ndax lan? Bëgg sama ndam. Te billaay Socé Ndiaye Diop, noonu nga bëggee sama ndam, noonu laa bëggee sa ndam. Nga teel a ñàkk yaay nag, waaye nga jël Ngoné Ndiaye rek ni mooy sama yaay, mooy sama idole. Sa liggéey su jotee nga liggéey ko ci fulla ak fayda ak caractère, su jeexee nga dox leneen. Loolu laa la xamal. Ànd bi may ànd ak yow, bu fekkonte ni dañ ciy def daray manqué wala daray ñàkk fayda, man ku ma xam-xam ne maa lay njëkk ne la Yirim, nga ne ma naa ma ne toogal.
Dëgg la.
Waaye aar moo ñu boole ak deret, nga fonk ma, gëm sa bopp. Man de maa ngi lay ñaanal Yàlla. Li may wax ni wër na Sëriñ Tuubaa, wër na Sëriñ Fallu, sama yaakaar, àdduna yëpp xam na ne xol laay waxee ci yow. Maa ngi lay ñaanal Yàlla.
Ndeysaan. Waa Ngoné Ndiaye Géwél, yaayu Ndey Yërëm, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Man Bamba Junior maa ngi lay nuyu, waaye Bamba ma ca France itam mu ngi lay nuyu. Donc mi ngi
Bamba Style, sama première ménagère.
Ah, Bamba moo nekkoon sa ménagère.
Sama ménagère waaye.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bamba, maa ngi lay ziar.
Ah, Ngoné, alors tey dañu xëy gis benn vidéo boo xam ne déjà Bamba moomu sax moo ko jëlaat dugal ko biir Feeling Dakar. Nga gis ñu gis vidéo boo xam ne yaa ngi ciy wax vraiment ak say détracteurs, mu mel ni da nga def cri de cœur, lu loo am lu la metti.
Déedéet, du am lu ma metti sax, mais ku ma xam man Ngoné Ndiaye xam na ni très rare sax laay def yooyu man. Waaye da yëngu lu ne rek la ko yëngal ko ëpp doole. Ndax gars yi duñu créer te dañ lay bàyyi ba nga créer ñu bëgg a daanu sa kaw, te loolu du yoon.
Ndeysaan.
Man def ma kenn dara, man dugguma ci ay détails. Damay faral di wax man la teew ma très rare laay génn su ma joué maa ngi sama kër. Aw ma nag lu dul la payette di fa fréquenté 5 ans. Su ma demee fa laay jëlee sama dibi, toog jël air daal di ñibbi ci fulla ak fayda. Dem ba ci biir borom la payette ni ma: "Ngoné, damaa bëgg nga fi jouer tous les mercredis." Man ko man de dafa amoon ñaari choc yu daanu sama kaw depuis lors. Wax dëgg Yàlla bëggatuma aar. Mu ne ma: "Yow aar dafa des ci yow." Wax dëgg Yàlla tamit moom mu forcé ma ko ba jox ma mercredi bi.
Dëgg la.
May commencé mercredi bi tamit kenn gëmu ko woon, ay ñaari nit a doon ñëw, ñetti nit, may def lan di ci def lu ne. Ndax man borom jom laa te damay bëgg lépp lu ma dugg rek mu am réussite. Waaw, may def nag wax dëgg Yàlla di jël sama xaalis, di jël sama crédit, di partager, di publicité, di woo samay nit, di invité nit ñi, di jël sama xaalis di def ngir bëgg rek ñëw. Léegi bi nit ñi demee nag, wax dëgg Yàlla, ba ñëw ba ñuy feesal la paix ba ca tefes ba, wax dëgg Yàlla rek après doo comprendre, yaa ma gën a xam, xam nga aar bi moom li ci ne
Non, payoot moom yaa ngi koy toj. Payoot moom jamono bi ku nekk xam na ne mi ngi toj. Nit ñi dañuy yàkkamti sax donc mercredi jot vraiment ba ñu ñëw laa payoot.
Billaay ndeysaan billaay.
Waaw.
Parce que mercredi bi ndeysaan xam nga dara amu fa lu dul jàmm ak salaam.
Vraiment.
Kaf moo fa nekk ak ree ak ñëpp daje, ma togg samay mbaxal, togg samay affaire, bégal samay fans.
Laa ilaaha illallah.
Wax dëgg Yàlla loolu rek fa am, dara amu fa.
Ah, foofu day may mbaxal Ngoné.
Ah, yow tam man nag jeeg laa, fu man def fi jeeg dinaa def mbaxal, dinaa def ngurbaan, dinaa def ebe, dinaa def madd bu ne muut, dinaa maye ay loo. Man la Ngoné Ndiaye nag wala damaa fàtte.
Laa ilaaha. Waaw, yow nag yaa waral li tax, parce que xam nga ne nit ñi fu nu gis mbaxal tubaar fa kàlla gis fa lëmbal.
Te mbaxalu 2 heures du matin, tax des fois mbaxalu toja laay def wala mbaxalu yaax mu am bëgg a jëg suul. Des fois ma def mbaxalu Saalum, des fois ma def ebe ñibbi ba Gambie. Lu ma def naa ko yóbbee sama bopp nag.
Ah, alors sa sœur Ndeye Gueye léegi la fi génne, moom itam nee na Ngoné il faut nga vigilante parce que moom it loolu daloon na ko bi muy feesal ravin, commencé woon nañu di ko yàqal vraiment. Te itam ku ne xam ne ni yaa ngi ci yoon di feesal foofu ci payoor, donc il faut nga gën a vigilante ci par rapport ak foofu parce que xam nañu ne da nga téye réew mi wax dëgg Yàlla. Ndeye Gueye sa sœur moo ko wax.
Ndeysaan ndeysaan, Ndeye Gueye mu Sëriñ Baara, Ndeye Gueye chéri papa, Ndeye Gueye sëykat bi, Ndeye Gueye mu baax, mu sérieux, mu sincère. Lu mu wax ci man dëgg la. Moom ndeysaan dafa maa bëgg lool, fonk ma.
Ndeysaan.
Man ma bëgg ko lool, fonk ko, parce que ragal péete day xañe wërsëg.
Ndeysaan.
Ndax woote ñu wuy si la dafa doy waar, yombul. Surtout sa nawle artiste bi nga xam ne à chaque fois su wootee nga def déplacement te doo ñëw yow kese, soo ñëw da ngay def délégation.
Dëgg la.
Boole ci yor alal di maye. Donc moom suma géer la, sama rakk la, sama xarit la. Mais dara nit ko man sëñ Fallou rek laa gëm.
Nee na nee na Nee na mercredi bi mooy jiitu payoot Ndeye Gueye.
Dara day gën a baax. Waaw, mooy jiitu wax dëgg Yàlla, ànd ak délégation, indi la ay géer ne la wayal kii, wayal kii, mu teral la ba pare jël alalam teral la. Ak sëriñ Fallou man duma waxantu. Donc moom dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko jëkkëram.
Ndeysaan.
Mu nekk sëykat, nekk ku mën a muñ. Vraiment ma koy félicité, man dama ko bëgg ndax dafa gëm boppam. Mook sama doom jooju toog foofu ndey yirim ñaa ñoo yem. Vraiment.
Ndeysaan ndeysaan. En tout cas Ngoné Ndiaye, balaa mercredi bëgg nañu la am fii ci plateau bi ndax ñu détaillé lii am payoot yépp, parce que mbaxal yi lañ ci jot a dégg ak lëmbal ci, mais war nañu détaillé waat leneen. Est-ce que doo ñu jox jour ñëw fii ci plateau bi ñu waajal balaa mercredi, parce que bi mercredi moom du yomb.
Non, mercredi bi moom du yomb parce que fi mu toll nii ndeysaan ASC bi, ASC Ngoné Ndiaye fan sa club yi yaa ma gën a xam. Ah, ñu daal ne déeta waay waa Grand Yoff taxaw ni kii doomu Grand Yoff la, xam nga.
Ndeysaan.
Ak citoyennaire Arafat daal ni ñun léegi créé nañ benn groupe bi nga xam ni ñu ngi ko tuddee ànd dooleel Ngoné Ndiaye géwél, comprendre nga? Ne ma léegi bu mercredi jotee foo ñu woo dañuy wuy def délégation ñoo dooleel la. Donc loolu du ay caaxaan.
Déedéet.
Parce que des fois da lay yàqal, defe ne mi ngi lay yàqal, far mi ngi lay defaral. Ñun yaa ma gën a xam, comprendre nga?
Dégg naa dëgg.
Ñoom ñu ngi yëngal dal sama par samay mbokk, sama fa ma juddoo yaroo fa, ñoom ñëpp taxaw ni kii doomu Grand Yoff la.
Dégg naa dëgg.
Dañuy jóg taxaw ñun ñëpp def délégation. Xam nga école HLM Patte d'Oie laa jàngee, sunu waa classe yeeg ñi ma gëj a gis ñëpp woote ni ma Ngoné léegi moom désormais tous les mercredis foo ñu woo, su dul payet sax feneen foo ñu woo dañ lay wuy si, même yeneen jours yi. Donc loolu sant Yàlla la. Di wax rek jaam yi nanu gën a góorgóorlu, gën a sóoraale seen nawle, parce que nawle dafa rëy. Ñu yéene jàmm doomu aadama yi, parce que koo yéenewul jàmm Yàlla du la defal jàmm. Nanu yaatal xol yi, ñu bëggante te muy dëgg ci ñun, te nu bàyyi yëfi ngi sal ree sa nawle te bëggoo ko, ree sa nit te bëggoo ko, te loolu mooy dox ci Sénégal, te loolu du yoon. Nañ ko gën a éviter. Doomu aadama li nekk ci yow da nga koy kii, parce que man mën nañ maa bañ a siis, mën nañ maa bañ a xeex, ndax man dew ma fenn. Très rare laay dem boîte. Soo ma gisee maa ngi dem gaynde ci Kéba Seck. Dew ma benn boîte, xëccoowu ma benn chaîne, xëccoowu ma ci benn artiste, maa ngi sama kër rek toog wax dëgg Yàlla. Kon man war nañ ma bàyyi.
Ndeysaan. Waay waay.
Mi ngi noonu.
Ah, kontaan naa, kontaan naa.
Mais kontaan naa Bamba.
Ñu joxante rendez-vous kon incha allah mercredi, mais balaay boobu moom Ngoné
Waaw, non, day gën a metti, duñu bàyyi, day gën a metti fan see tax.
day gën a saf, day gën a saf.
Mercredi rendez-vous na ñëpp ñëw laa paye.
Ayca mercredi incha allah, mais ban heure lay commencé Ngoné?
Ya dégg naa la, dégg naa la.
Ayca, mais Ndeye Yérim ci mercredi du yomb. Man sax maa ngi payoot ci lëmbal ji, kon foofu day am mbaxal.
Day am ay mbaxal ak ébeeg màdd ak lépp ci biir.
Mais man maa ngi soog a dégg soirée bu am mbaxal.
Tubaab bi de seetaan lëmbal ba pare lekk mbaxal fu moom neex na de.
Ay mbaxal, ay lëmbal, donc xale yi lëmbal def lëmbal ji toog tubaab fakkaal la. Donc mais alors li ma lay laaj mooy li ñuy mujjee rek, je pense que képp koo xamante ne bi, parce que Ngoné sa xarit la, donc aussi da nga koy dooleel. Donc képp koo xam bëgg na ñëw foofu payot pour contacter la yow wala pour mu contacter Ngoné, il faut nga joxe benn numéro boo xam ne mën nañ fa jaar.
Waaw, ku bëgg ñëw pay, mën nga jël, mën nga woote ci sama numéro 77.
Waaw.
Waaw, 899 83 12.
77.
899.
Waaw.
83 12. Ma ci kenn woo nag di ma sonal.
899 83 12.
Voilà, man sama numéro nëbbu ma ko kenn, mais.
D'accord.
Waaw.
D'accord, mais pour ñëw mbaxal si la wala pour ñëw payot wala pour soxla Ndeye Yerim aussi ci leneen. Bu fekkee aussi ci yeneen projet la wala da nga am sax par exemple sa spectacle, ça dépend. Alors yaakaar naa ne fi may tëjee ak yow rek mooy fi ma doon wax léegi laataa ngoone di dugg sa yaay ji, mooy sa papa, gërëm bi mu lay gërëm te ma teg ci sama bët, ah Ndeye Yerim, franchement parler, parce que aussi nit boo ko invité ci plateau, waxal ko lu baax li nga ko xamal. Waaw, yow loo liggéey guddi, ah bu guddi gi boo rabajee tubaar fa kàlla boîte yi ba mu daj, boo xëyee da ngay taral sa papa. Donc nee naa ñaan boobu mu lay ñaanal, est-ce que du moo waral coow li sax, macha Allah, teel a jóg te donte xale nga? Lan mooy sa diggante ak sa papa jooju nga xam ne moom nga fi desee?
Waaw, moom la mooy li ma lay wax sànq rek, sama papa sama complice la, sama lépp la. Moo fi sama yaay, moo fi sama papa.